Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transfert la ñuy ñëw doorewaat ko ak ki nga xamante ni mooy Lamine Diadhiou bi nga xam ne kat ay fan ci ginnaaw waxoon nañu fi ne club bu soudanais bii nga xam ne moom la ñuy wax Al Hilal daf koy topp. Jamono bii nag li nga xamante ne moo aju ci transfert boobule moom la ñu dal di faram-fàcce. Ki nga xamante ne moom la ñuy wax Seykou Seydi moo ko dal di faram-fàcce ci paasam, di xam ne li nga xamante ne moo aju ci transfert boobule mu ngi toll ci 160 millions de francs CFA. Loolu la ñii di Al Hilal teg ci taabal ji ngir jënd ki nga xamante ne mooy Lamine Diadhiou. 160 millions francs CFA moom la ñu teg ci taabal ji ngir ñu jaay leen kii di Lamine Diadhiou. Te nee nañu fi mu ne ni sax mbir mi jege na lool ngir déggoo am ci diggante ñaari club yi. Voilà, waaye nag loolu yemu ci, am nañ 10% ci li nga xamante ne moom la ñuy tuddee revente, maanaam bu fekkente ne jamono dox na ba ñi nga xamante ne ñoo di Al Hilal di jaay ki nga xamante ne mooy Lamine Diadhiou ci beneen club, su boobaa ne ñii di Casa Sports dañ ci am 10% ci njëg googule. Mu nekk lu jaadu nag. Voilà, mënoon na ko sax ëpp. Voilà, waaye nag li nga xamante ne moo aju ci salaire am bi nga xam ne moom lañ ko proposé mu ngi toll ci 40 millions de francs CFA par an. Loolu lañ ko bëgg a fay at bu jot moom Lamine Diadhiou. Bu dee signé na ci club boobu Al Hilal, ñoom dinañu ko fay at bu jot lu toll ci 40 millions ci li nga xamante ne mooy suñu xaalis bii di franc CFA. Lu aju ci prime de signature nag mu ngi toll ci 32 millions de francs CFA, maanaam mu dal di signé loolu rek dinañ ko ci jox lu toll ci 32 millions ci suñu xaalis, mooy prime de signature. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci, dégg nga, transfert boobule. Dara complété gu nag ci jamono bi, maanaam dara officiel agul, waaye ñu ngi continuer di topp ki nga xamante ne mooy Lamine Diadhiou, te nee nañu jege na lool fi mu ne nii ngir am déggoo seen diggante ak ñi nga xamante ñoo di Casa Sports. Voilà, kon loolu la demee: 32 millions de francs CFA prime de signature, 40 millions de francs CFA mooy salaire bi ci at bi, 10% ci li nga xamante ne mooy revente bu fekkente ne jaayaat nañ ko, waaye 160 millions mooy li nga xam ne moom la ñu teg ngir jënd ko ci Casa Sports. Ba tey dañuy wéy ci li nga xamante ne mooy transfert boobule ci bitim réew. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Lookman, nekk ancien joueur Leicester City ak Everton, te jamono bi mu nekk fële ca Red Bull Leipzig. Atalanta ñu ngi koy topp te nee nañu jege na loolu ngir signé foofu la ca Italie. Moom ki nga xamante ne mooy kii di Lookman bi nga xamante ni moom bu yàggul dara la jël li nga xamante ne mooy nationalité Nigéria. Fi mu ne ni du jouer Angleterre mais Nigéria lay footballal. Voilà, moom nag fi mu ne ni moom la ñuy wax ne dafa jege lool ngir signé ak club bi nga xamante ne mooy Atalanta nekk ca Italie. Beneen sénégalais ngi nii boo xam ne moom ñu ngi koy wax Philippe Kenny, nekk fële ca Turquie. Moom nag dafa daal di signé ak ñi nga xam ne ñoo di waa Besiktas, mu nekk nag club bu mag foofu la ca Italie. Ñoo daal di signé attaquant sénégalais bi ñuy wax Philippe Kenny, toll ci 23 ans, maanaam 23 at la am ci jamono bi. Moom nag nee nañu joueur bu xarañ la de, mën naa football trop. Voilà, nee nañu daal saison bi nga xam ne weesu nañu ko, moom dugaloon na lu toll ci 14 bal, muy 14 bi ak 7 passes décisives ci 36 matchs yi nga xam ne joué woon na ko. Voilà, ci club ba mu nekkoon nga xamante ne moom la ñuy wax Bandırmaspor, foofu la nekkoon. Xam naa benn club la bu nekk ci Turquie. Voilà, foofu naa lañ ko jëndee. Kon ñi nga xam ñoo di Besiktas dal dinañuy signé kooku la di Philippe Kadi. Dégg nga, moom dafa war a nekk foofu la ba, dégg nga, 4 ati contrat. Voilà, 4 ans lañ wax ne la dal di signé ak club boobu nga xamante ne mooy Besiktas nekk ca Turquie. Ba tey ci transfert yooyu la, Saúl Ñíguez nekk joueur Atlético de Madrid bi nga xam ne ni kii at yi dañ ko appelé woon fële ca Chelsea, waaye nag mu dellu si ndax Chelsea kat jëluñ li nga xamante ne mooy option boobu nga xam ne moom la ñu amoon ngir jënd ko. Fi mu ne nii nag ñi nga xamante ñoo di waa Juventus moom la ñu bëgg a signé ngir remplacer ko ki nga xamante ne mooy Paul Pogba. Paul Pogba bi nga xam ne dafa am blessure ba ñuy wax waxi opéré ko. Voilà, fi mu ne nii ñii di Juve ñu ngi wër ko kay remplacer, te ñu ngi jàpp ne kii di Saúl Ñíguez bii lay doon. Te mu nekk mbir moo xam ne xëy na bu ñu ko bëggee du nekk lu jafe trop, ndax ñii di waa Atlético de Madrid dañu war a wàññi seen joueurs yi ngir wàññi li nga xamante ne moom la ñuy tuddee masse salariale bi. Su ko defee nag, kon nee nañu kii di Saúl Ñíguez bi le bokk na ci ñi nga xam ne Atlético de Madrid ñu ngi def pexe ngir taaxale ko ak ñoom. Kon Juventus amaana bu ñu defee effort tuuti dinañu mën a jot ci boy bile. Bernardo Silva moom nag fi mu ne nii agent bii di Jorge Mendes daf ko daal di proposé ñi nga xamante ni ñoo di Real Madrid ak Barcelone. Tegal na leen ko ci tabal ji de ne suñu ko bëggee, voilà, moom dina ko dox ñu daal di koy jënd. Moom Bernardo Silva bi nga xam ne bi marché bi di soog a ubbi dégg nañ doon nañ ci dégg club bu mel ni Barça. Fi mu ne nii nag ne nañ agent bi di Jorge Mendes teg na ko ci taabal ji ci diggante Real Madrid ak Barcelone. Voilà, Barça nag fi mu ne nii xam naa ne seen équipe bi liñ jënd ci joueur moom dina góob ne dina jàppandi ci ñoom ngir ñu war a mën a yokkaat beneen, donte ne dañ war a am joueur yoo xamante ni dañ leen wàññi. Waaye daal ak lu mën a xew, Bernardo Silva moom joueur la boo xam ne bu baax la, mën naa football trop. Voilà, nekk na koo xam ne mën na jouer comme, dégg nga, ailier droite, mën na jouer itam comme li nga xamante ne moom la ñuy wax attaqué midfield, muy milieu offensif, moo xam central wala ci côté yi, foo ko teg day dem. Moom ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva mën na football trop. Même bu dee club bi di Real Madrid dinañu soxla ko mel ni Bernardo Silva bi leen, ndax kat ñoom bu ñuy xool jamono yi ñu ngi wax waxi jaay kii di Asensio te Nag kon kii bu ñu amee ku mel ni Bernardo Silva dina baax ci ñoom. Voilà, en tout cas ñaari club yooyu la daal moom la Jorge Mendes tànn daal di leen tegal ki nga xamante mooy Bernardo Silva. Man City nag ñoom duñ ko yombal benn yoon, ndax lum néew néew ko bëgg a jënd di nga fay lu toll ci 80 millions d'euros. Ki nga xamante ne mooy défenseur u Paris Saint-Germain bii nga xamante ni kat moom la ñuy wax Thilo Kehrer, nga xamante ni moom ab allemand la. Kay di xibaar yi ñu ngi biral ne jamono FC Séville moom la ñuy def number one target, moom la ñu teg bët ngir war ko mën a jënd, mu daal di remplacer ki nga xamante ne mooy Jules Koundé. Jules Koundé bi nga xamante ne moom day dem Barça. Fi mu ne ni sax kay di xibaar yi wéral nañu ne dal dinay wàcc tey jii foofu la ca Barcelone, war a matal lépp lu aju wàllu visite médicale ak yi ci aju. Xam naa loolu dinañ ci ñëwaat, waaye daal ki nga xamante ni moom la ñuy wax Thilo Kehrer bi le mooy ki nga xam ne moom la ñu ko bëgg remplacer ci club boobule di FC Séville. Manchester City ñoom nag dañoo bëgg ki nga xamante ne mooy milieu terrain Olympique Lyonnais bi nga xamante ne moom la ñuy wax Lucas Paqueta, nekkoon foofu la nekk ancien joueur AC Milan. Voilà, mu nekk nag ku mën a football, ab brésilien la, 24 ans la am. Ci jamono yi kii di xibaar biral nañu ne ñi nga xamante ñoo di Manchester City, bu dee Bernardo Silva day dem, ñoom mais kii di Lucas Paqueta bii la ñuy indi ngir remplacer ko. Moo tax ñu ngi dox ci mbir moomule buñ sukkandikoo ci l'équipe. Chelsea Football Club nee nañu am nañu déggoo seen diggante ak défenseur u Leicester City bii ñuy wax Wesley Fofana. Déggoo am na ci diggante club bi ak joueur bi ci boppam, maanaam lu aju ci salaire ak ya ci aju, loolu moom déggoo nañ ci ba noppi. Waaye nag offre bi ñu njëkk a def, ñii di Leicester City dañ ko dal di rejeté. Leicester City dañoo rejeté offre bu njëkk bi nga xam ne Chelsea def nañ ko ngir signé ki nga xamante ne mooy Wesley Fofana bile. Kon dañu am pour dégg maam ñëwaat beneen yoon ak doole bu ñu bëggee jot ci ndaw bile di Wesley Fofana. Ki nga xamante ne nag moom la ñuy wax Adrien Rabiot, nekk ancien joueur u PSG, jamono yi nekk foofu la ca Juve. Kayiti xibaar yi ñu ngi biral ne Olympique ñii di AS Monaco ñoo ngi waxtaan ak moom. Voilà, nee nañu fi mu ne nañu mu ngi en contact diggante mag ñi nga xamante ñoo di waa Monaco. Su ko defee ñu daal di amal transfert boobu la, ndax kan moom mii di Adrien Rabiot dafa bëgg génn foofu la ca Juventus. Voilà, kon amaana dina dellusiwaat foofu la ca France, waaye ci club bii di AS Monaco. Nuno Tavares nekk joueur Arsenal, moom nag kayiti xibaar biral nañu ne am na accord digganteem Olympique de Marseille. Accord tam am na ci diggante Arsenal ak Olympique de Marseille ci transfert ki nga xamante ne mooy Nuno Tavares bile, nekk ab portugais. Voilà, nekk nag xale boo xamante ni moom it xarañ na lool. Fi mu ne nii nag ñi nga xamante ni ñoo di Arsenal ak ñi di Olympique de Marseille, lan la ñu déggoo? Moo aju ci li nga xamante ne mooy prêt, waaye prêt bi àndul ak option d'achat, maanaam dañ koy able, bu saison bi jeexee day dellu si waat. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu dégg. Kon Arsenal pare wuñu ngir jaay ki nga xamante ne mooy Nuno Tavares, waaye dañ koy able dong, bu demee def saison fële ci Olympique de Marseille mën a dellu si waat ci club boobule. Ki nga xamante ne nag mooy Alisson Becker, nekk gardien wu Liverpool, moom nag jamono kay di xibaar dañoo biral ne dina wuute li nga xamante ne mooy Community Shield, muy Super Coupe d'Angleterre bi nga xam ne war nañ ko football ci samedi ji, te mu war a dox diggante Manchester City ak Liverpool. Voilà, Liverpool nag dinañu ñàkk ki nga xamante ne mooy Alisson Becker, du bokk ci match boobu. Ki nga xamante ne mooy Klopp daal dina koy confirmer, nee na nag dina disponible ci beneen weekend bële di ñëw, nga xam ne li nga xamante ne mooy Liverpool ci lay jouer match bu njëkk ci English Premier League bi. Nee na Alisson Becker su boobaa dina mën a bokk ci match boobu, waaye bii moom di samedi ji moom te mu aju ci Community Shield bi war a dox seen digganteeg Man City, nee na ñu moom du ci mën a bokk. Voilà, du moom kenn sax, waaye am na yeneen joueur ku ci mel ne Diogo Jota ak ki nga xamante ne mooy Alex Oxlade-Chamberlain, ñoom itam duñu mën a bokk ci li nga xamante ne mooy match boobule. Ki nga xamante ne mooy Jurgen Klopp mooy kii ko daal di biral. Alex Sanchez moom nag fi mu ne nii mu ngi waxtaan diggante mag ñii di Olympique de Marseille. Kay di xibaar yi biral nañu ne fi mu ne nii fi waxtaan bi avancé na lool. Fi ñu toll moo di jamono yi bu fekkente ne moom mën na dagg li nga xamante ne mooy àndam ak ñi nga xamante ñoo di waa Inter de Milan, maanaam ñi parewuñu ko jënd, waaye bu fekkente ne maanaam dakkal na àndam ak ñii di waa Inter de Milan, maanaam ñu daal di terminer contrat bi, su fekkee ne daal loolu am na, moom dina jël daal di signer ak ñii di waa Olympique de Marseille. Fi mu ne nii daal ci loolu la ñu toll, mais Marseille moom pare wuñu koo jënd jëlee ko foofu la ca Inter de Milan, waaye dañu bëgg signer ko mu nekk comme li nga xamante ne mooy agent libre ci club boobule. Voilà gars yi, tënk la woon ci xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.